Mu ne borom alal bi jóg bu guddi muy julli ay ràkk ba sonn te bu xëyee du joxe. Nee na baax na de, waaye li Yàlla xaar ci moom mooy bu nit ñi xëyee, bu nit ñi naafali guddi gi yëpp, mu xëy joxe bëccëg bi. Waaw, léegi nag li may laaj foofu dafa am li nga wax ci cadre borom xam-xam yi. Dafa am borom alal yu bëri, boo leen xoolee ay borom mi xam-xam ñoo leen di wër. Mais ñoom duñ leen xiirtal yu ci bëri bokk pour ñu defal Yàlla ci social, ci jaamu Yàlla yi. Mais leen di accompagner ñoom ci li leen neex rek en général. Da seen aajo faju rek, mais du ñu xiir borom alal bi ne ko asaka bi nii nga ko war a génnee wala asaka bi fii nga ko war a yóbbu. Te ñoom dañu am nañ chance boo nga xam ne que borom alal yi dañ leen déglu. Ndax nii dana yegg ci alal foo xam ne li ko rawoon ci njàng bi day bëgg i ut nit ci wetam mu di ko dégte lépp lu muy def. Est-ce que ko war na am occasion bu toll noonu bàyyi borom alal ji muy def alalam ci fu ko neex te waxu ko dëgg?
Jërëjëf Sëriñ Alioune Wilane. Àndu raayante ginnaaw la ak jàpp ni boo ko waxee dëgg gi mu bàyyi la. Waaye nit boo àndeek moom, lu mu xam-xam, lu mu am am alal ak loo néew néew doole, jëlal xaymaal sa wax nañ ne sa ñàkk. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sax moo ko wax, nee na sa ñàkk na ko sa poche yëg, waaye bu ko sa personnalité yëg, na ko sa compte bancaire yëg, waaye bu ko sa dignité yëg. Te ba muy jàngale di wax ni lépp looy daw di ko topp, dem ba yëg ni yaa ngi bàyyi sa dignité gannaaw, waccal loolu te dabu sa dignité. Wutin bu naree yàq sa jikko jaru ko, tànnal ñàkk te deeg sa dignité. Ba muy jàngale loolu ci la wax ni crise wala ñàkk, bu ko sa personnalité yëg, bu ko sa dignité yëg. Ànd ak nit ko am nag te doo ko wax dëgg, ndax yaakaar ne boo ko waxee sori ko, dellu ginnaawu nit ak ragal, ak ragal ñàkk, ak itam ñàkk wóolu Yàlla moo koy def. Xam nga nit ñi di ànd ak borom million bu leen dul jox dara moo leen gënal di ànd ak borom 200 yu koy wecceeku, jël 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 téeméer ba jox la. Loolu ci xeetu xër la ak xeetu saalit. Waaye ñooñu nga xam ne ñoo yore alal yi, ci point bi nga jëkk bi nga ciy dugal muy affaire azaka. Azaka nit ñi sérieux wuñ ci. Azaka nit ñi sérieux wuñ ci. Waroon na période azaka bu jotee, entreprise bu nekk ñu def fa affiche ni barab buy génne asaka dat sàngama gi, ña ko moom dal gis affiche yi dem. Jaroon na tey jii ñu publier ko ci réseaux sociaux yi, ci téléphone yi, borom boutique bu nekk bind taf ci sa boutique, entreprise bu nekk publier affiché. Su ko defee seen borom daal di commencé di ko dàq di ko jëli. Mais dox ba gis miir bu ñu bind baatu asaka wala waxtaankat bu tudd asaka sax doo ko dégg. Ñu néew ak ñoo ciy wax. Borom alal yi nag moom duñ ko tudd, duñ la ko fàttali. Bu ñu demee dema dem ba mu tëcc tëcc ba xam ne mënatuñ koo bañ a joxe, seeni bokk ya nga xam ne ñoo leen war a yor, war leen a dundal, war leen a teral, la ñuy mujj tànn ko leen ko jox. Loolu da nga ko fayee bor. Loolu da nga ko fayee bor, wala nga dajale ko ba mu yemb jox ko sëriñ boo xam ne moo la ëppale fuuf, mën na laa jënd. Te azaka bor Yàlla dafa am ñu mu ni ñoo ko moom, moomoo ko. Bala nga koy def ay teraanga wala nga ciy fay bor, yow da nga koy moom, moomoo ko, jox ko ñi ko moom. Loolu le mooy li gëndaloo ba azaka tey ñàkk gi ñu ko ñàkk génne dem na ba jur bekkoor di am, taw de du wàcc ni mu daan wàcce, dem na ba mujj catastrophe yi am ci marché yi, lakk yoo xam ne duñu xam lu mu doon, alal ju yàqu ndax 200 nga denc ko ren ba déwén amoo ci soxla, wala sax nga dajale caa dajale ay millions, Yàlla ni la yaa néeg li nga dégg ci ay ordonnance seen borom mënu koo jënd nga taxamlu ko, li nga dégg ci ñu xiif ñàkk dépense nga taxamlu ko, li nga dégg ci ñu ñuy génne location seen kër nga taxamlu ko, yaa néeg. Waaye nag duma la bàyyi ngay dem sawara, génneel ma 200 yu nekk, génneel ma ci 5 dërëm. Xanaa kii lim la laaj te moo la ko jox moo ko moom, bu ko neexoon laaj la lépp, moo laaj la ci tuuti nga lànk. Loolu le nag bu ñu ko génne woon azaka yi, ñi Yàlla jox alal ci biir jullit yi te ñu war a génne azaka, bu ñu dajaloon zakat yépp teg ko fenn, saytu ko, organiser ko, jox ko ñi ko moom, ndóol gi day wàññeeku. Te pourtant nekkuñu ci pays islamique, nee nañu pays laïque la ñu nekk, waaye ñiy organiser parti politique yi, di organiser comité yi, Di organiser mbooloo yi ngir di ko di leen utiliser pour liggéey ak façon ba ñu koy defee ak nañ ci xereñe. Bu ñu takkoon seen digg saytu mbirum azaka, collaborer ci ñi nga xam ne ñooy borom alal yi, ñi di ko génne di ko dajale, ñu am fu ñu koy teg, ñu xam ni fii lay tege, ñii ya ko fi teg, mën nañoo bañ a xam sax ñu ko fi teg, waaye ñi ko moom ñu yëgal leen ko ni leen dajaleel nañu leen li ngeen moom, ñëw leen jël si ko. Ñu xool nombre nit ña nga xam ne ñoo fa daje. Ba ci réew mi sax mën nañ koo xayma, ndax def nañu recensement ba xam ñaata million lañu. Recensement yooyu mën nañ koo continuer def recensement ba xam ñaataa fi nekk ay milliardaires ak ay millionnaires. Ña ci de ay jullit nangoo wàcc seen bopp, xam ne dañoo war a génne askan, nangu ñu seet leen, saytu la ñu yor ci alal, génne loo leen ko. Bu ñu ko génne, ñu teg ko ci barab, saytu ko. Ñi nga xam ne yayoo nañu ko, aajowoo nañu ko, ñu fexe ba xam leen, jox leen ko. Loolu bu ñu ko defoon, day yokk wërsëg ci réew mi, day yokk xéewal ci réew mi, day yokk ubbeeku